Am na lu ñu dund ñoom ñaar loo xam ne moom am na version bu mu joxe te jëkkëram amul version. Parce que dégguñu lan la wax. Te wen lay pàq la. Du ma condamné ku jigéen di kii, du ma jox ku góor tort, du ma jox kenn raison, mais am na lu ñu dund ñoo xam ne loo xam ne daal ñoom ñaar ñoo ko xam.
Waaye nag ba ci génn dem seeti sa coro moom.
Waa xam nga Njaga, dafa am nit ñoo xam ni dañoo bindoo goree di.
Ok.
Te gis nga ki goree di keroog ba nga ko gënee teral keroog la la woon gannaaw. Ki décidé pare pour dem, gis nga góor bu paree pour dem, bu paree pour dem, boo wàcce woon asamaan si sax demee da ko yokk.
Dëgg la.
Di ko lebal ay teraanga ak ay yiw ak yooyu ngay def da ko yokk.
Da koy yokk de.
Defanteeg moom sax a tane. Mais soo ko baalee di wut ngóora ak naa ci jaay ngor yooyu day mel dafa gën a raatukaan. Yooyu dañ ko war a bàyyi xel. Ba pare gis nga Adja Absa, koo sëyal xam nga ko. Góor bu nekk ak jigéen ngeen sëy ba doom juddu, ah, à moins que nga nekk, xam nga dafa am na ñoo xam ne duñu xalaat parce que damaa yaakaar ni koo àndal war nga koo jàng ba xam ko.
Ñoo texet.
Gis nga am na ci ay facettes, am na ay séquelles, am na ay baaraam yu ndaw, ay capp-capp yu ndaw yu génn ci góor yoo xam ne ku ko gis bindal kay noté du mujj fu baax. Njool beenu sëy, salaam maaleykum maaleykum salaam. Nga gis ay découché ak ni li ci seetu ak li ci koo xam ne da nga bàyyi ñëpp takk ko mu sëy ak yow, nga teel ko faa bàyyi di dem. Amul lu dul benn doom, doo ko dundal, doo ko woddu, li nga am doo ko jox, mais kooku seen sëy du dem. Boo fa toogee yaa fa bàyyi sa bopp. Dafa am ay prémices yoo xam ne dafay feeñ ci ménage, di feeñ ci nekkinu ñaari way dencante yi.
Dëgg la.
Ba nga xam ne kenn ku ne war nga mën a jël say disposition. Gis nga am sa des fois nit nangu loo xam ne vraiment doo condamné kenn parce que mag lu mu nangu teg ko ko dagan na.
Waaye dëgg la.
Dagan na de ak dagan.
Comme dundu dagan na, sëy dagan na, tas dagan na. Néewuñu kenn mu tas parce que sëy aussi moom mu ñu ànd. Mais li ngay muñ mooy li nga xam ne ku am amatul, ku man mënatul, ku néew doole nga ànd ak moom, parce que jigéen sëy na ak góor boo xam ne tàmbali na néew doole, tàmbali na ci ñàkk, tàmbalewul am.
Mais lan ngay muñ? Lan ngay muñ?
Ñu ànd ñoom ñaar cheminer ba nga xam ne ba ko teraanga dabee te mu de asgor de ko reconnaître, wàññee ko, teral ko. Loolu taxu may wax. Mais am na koo xam ne boo ànd ak moom tout un début te amu ci benn satisfaction, seetal sa bopp nga càmbaat ko, nga jéem a xam yenn disposition ngay jël teen ko dakkal. Lu dul baax daal na gàtt.
Loolu baax na gàtt.
C'est que na gàtt na wa.
Lu dul baax na gàtt.
Mais jamono fi mu toll nii ñu waxtaane ko, dafa am ñoo xam ni bi ñuy dugg ci sëy, wallahi seen jabar mën, seen jëkkër mënul woon lu bari. Bari na loo xam ni sax moom ku jigéen ki moo ko yoroon ci biir kër gi. Mais tey dafa dem borom kër gi jekku na tey. Moom jabar ji di aawo bi nga xam ni, parce que aawo yi nag souvent lu bari lu naqari ñoom ñoo ko fekkee.
Ñoo koy fekkee.
Mais tey jëkkër ji dem na ba amal boppam, manal boppam. Wallahi aawo bi njànk bi ci kër gee ko tane. Maanaam souvent que duñ leen fay njekk, mais njekk di lañ leen di fay. Genre góor ñooñu lan ngeen ciy wax?
Xam nga Njaga, gis nga lu baax ñëpp a ko xam. Lu baax ñëpp a ko xam. Yow intérieurement nit nit kese la. Di nga yeewu def geste boo xamante ni boo tëddee dina la teree nelaw. Di nga ni lii de waruma ko woon def. Lii de du sama cër. Donc képp koo xamante ni yaa ngi toroxal sa nawle nga nekk ak moom, xam nga ko. Dof dof lu moo fi am.
Ah,
Dafa am loo xamante ni góor ñi buñ ko càmbaree jàng ko, dañoo war a teel a noppalu. Xam nga mooy lan?
mooy lan?
Yow jabar ji boo ko fasee da ngay dem takki beneen jabar, recommencé waat ak moom boobu retard. Waa li nga am doo ko téye nga defar ko ba mu jekk, yar ko, façonné ko.
Waaye dañ lay bàyyi ci kër gi. Gis naa koo xam ne dañ koy bàyyi ci kër gi. Maanaam yeneen jabar ya ñooy gën a am sañ-sañ ci kër gi que moom.
Mais Njaga, comme tabaski bii ñu passé rek, comme tabaski bii ñu passé rek, da ngay gis góor boo xamante ni dina lijjanti ba am benn xar dem jox ko corom.
Fekk tuur na fa biiram ba pare mënatu la dem fenn. Waaw.
Pour lan?
Waaw.
Boobu waya di ak boobu sàmba àllaar, pour lan nga yor sa jabar, yow dem di ambiance yi feneen, di nekk ak keneen, di jël la nga am di ko ko jox, kooku jël yóbbu ko moom it këram. Soo ñibbisee sa kër la nga fa bàyyi woon nga fay fekk. Dañu war a yeewu nag. Li ma xës ba am Yàlla may ma ko, boole ma ak moom, parce que bu ñu gëmee ni sëy Yàlla moo koy takk. Nit bëgg na jëkkër te amu ko, nit bëgg na jabar te amu ko. Gis nañ fi ñoo xamante ne dañ naan kii lu ko teree takk jabar, Yàlla moo ko tuddul ci ñoom. Léegi kii Yàlla tudd nga ànd ak moom, doo ko dimbali ca la nga am, doo ko téye ci xel mi la Yàlla jox, doo ko suturaal nga yër ko. Jigéen, gis nga femme bi ni mu réagir, jigéen ñëpp noonu la ñu mel. Jigéen moo am yërmande.
Góor tamit de.
Góor bari na am góor ñu am yërmande.
Gis nga gis nga kaso boobu mu dem, jabar ji fekk ko fi di jaay alalam di ko dundal. Bu duggoon kaso, jabar jëkkëram du ko fa fekk.
Waaye bari na góor ñu feebar, bari na góor ñu feebar ñoo xam ne seen jabar dañoo dem bàyyi leen.
Loolu moom.
Bari na góor ñu feebar ñoo xam ne ba ñu feebaree.
Man bii teew tey.
Feebar na.
Bariwul de.
Feebar ah, aka bari.
Bari.
Aka bari.
Bariwul de, xam nga lu ëpp.
Aka bari. Góor ñaa dul wax rek.
Njaga fii waxtaane ko bii.
Góor ñaa dul wax rek.
99 des cas yaa ko fii indi, te cas yi ngay indi yëpp.
Waaw.
Cas yi ngay indi yëpp, jabar ji day feebar baa mu dof baa mu wayadi, jëkkër ji dem bàyyi ko fa.
Waaw.
Yow yaa ko fi indi de.
Mais góor ñee waxul.
Mais
Yow de indi indeegoo fi.
Góor ñaa waxul.
Koo xamante ni jabar ji da koo abandonné, mu tëdd ci lalu hôpital.
Bari na.
Waa, xam nga.
Bari na.
Xam nga Adja Absa tey dafa Dafa indi benn particulier.
Góor tële na. Jigéen dem ba ko.
Thème bi mooy souffrance su jigéen ñi ci biir kër yi.
Loolu la génne.
Moom la indi. Mi ngi indi aaw bi ne ci kër te joxuñu ko benn valeur. Gis nga nag, des fois bu bukki yebee ponkal ca doxin
doxin bala.
Ndax lan?
Kay gis nga Njaga, ku sumee ku kenn du ko waddu. Parce que day bàyyi xel boppam. Xam yaay kan, xam ni leket bu ne am na mbere su koy ub. Kenn ku ne am na ku la bëgg. Kenn ku ne am na koo xam ne yow mii rek la soxla. Boo ma dee jël nag, danga may fekk ma xam sama bopp, xam may kan, xam sama ay valeur. Man boo xamul li may jar, ma xam sama bopp.
Dëgg la.
Doye di moom mook dee ñooy jëlante jabar, sama bàyyi ko daan wax. Yàlla wax na ku muñ, wax na ku gore, waaye waxul doye di. Doye di nag mooy ne ci kër tekki woo fa dara, toog di fa muñ.
Toog di xaar.
Loolu doye di la.
Loo dul gis.
Loolu bokkul ak muñ, bokkul ak coono. Loolu doye di la. Te gis nga Njaga, doye di kenn du ko fay.
Kenn du ko fay.
Déedéet, doye doo am dara, doo fayeku dara.
Dëgg la.
Yàlla tegul kenn loo mënul. Da ngay sëy, boo ñëwee ànd ak moom ci fulla ak fayda, ànd ak moom ci personnalité ak dignité, mu yor la ni mu la war a yore, ngeen nekk ci biir kër gi. Wujjee farata la loo xam ne Yàllaa ko bind suñu jë ñu koy teg, ñu war ko nangu. Mais ça veut pas dire que da ngay indi jabar teg ma ci kawam. Ba ko teg sama kaw.
Ak loo ma teg ma nangu ko.
Wàññi ma teg ne. Boo ñoom sax ñoo ma ëpp priorité, ñoo ma ëpp sañ-sañ. Te kat ku sàggane sab aawo mbaa nga wàcc ko, génne sab taaw, lakk ceebo, tooñ buur, doo mujj fu baax de.
Déedéet, déedéet, mukk ci àdduna.
Aawo su baaxee ñu ne ndey la. Su melee safaan, gàllaaj la ci kër, bàyyi ko fa rek. Jaru faa jëlee. Ndax kenn ku ne sa jikko jig na la.
Souvent ñoom dañuy wax ni tuur naa fi biir, sama biir tuuru na fi, dootuma dem fenn.
Xam nga loolu.
Bu ñu liñ lay jox sax sarax lañ koy tuddee, sa doom bu jigéen lañ koy jox, mu dala koy jox.
Waaw, mais mooy ki toog malgré elle.
Te xam nga toog malgré elle boobu, dañ naan mi ngi sëy, mi ngi muñ, parce que nit ñi loolu la ñuy gis, gisuñu li ci biir ak li ngay denc. Muñu ñàkk pexe day tax doom du barkeel. Dañ naan kii de doomam yi lim fi muñ yépp te doomam yi kenn baaxu ci, parce que la mu doon muñ gëmu ko, muñu ñàkk pexe la. Dara jaru ko fi nag, lor say doom, lor sa bopp, malheureuse à vie. Dara jaru ko fi. Dama gis benn femme boo xamante ni ndaak dafay sëy, di nekk di jéem a façonné jëkkër ji, di jéem a redresser sëyam, di sauver daal. Lépp lu mu mën mi ngi koy def. Bu yoree sax mooy solal doom yi, mooy solal jëkkër ji, mooy def lépp. Lépp lu mu mën mi ngi koy def ci sëy bi. Yaakaar ni dina baax. Mu dem ba xam ni mënatu la baax, mu décider que lii dootuma ci toog. Femme bi de. Mu ni lii dootuma ci toog, jël courage am à deux mains, ni dootuma ci toog, dootuma xuloo, dootuma xeex, dootuma wax, li may def dama koy def.
Lay dëgg la.
Commencé entamer procédure am, parce que xam na ni bu entamé wul procédure bi du ci du dañ mukk à vie. Mu commencé entamé ko, ni patt nag ci kër gi, booleetul dara ak wax. Bu ko jëkkër ji provoqué du wax. Jëkkër ji yenu kubam ni am na ndam, fu mu génn ni yar naa ko, mi ngi ni nemm ci kër gi, yar naa ko. Xanaa du loolu mooy gàtt xel? Moo tax keroog ba ko tribunal woowee tas sëy bi, dafa am mbetteelu addunaam. Mu nekk courage yoo xamante ni xëy na du jigéen ñëpp ñoo ko mën a jël. Xëy na li tax mu def loolu, xool na ni fii su ma fi yàggee dinaa fi dee wala dinaa fi feebar wala.